Am nañu ne trahison am na, oui, sûrement, parce que mënoo am 28 véhicules, 28 oto.
Naby Vision.
Yu mag ak yu ndaw yu xëy di daw. Damay wax ni maam Thierno dina ma confirmer, di xëy di daw ba timis, taxawuñu benn yoon. Ñu ne amul benn bureau boo xam ne am nga fa lu ëpp 3 à 10 voix fii ci Touba bi nga dëkk. Kon loolu moom, ku ne trahison amul, loolu doy na waar. Ñeneen nañ continuer woo aussi di wéy, nañ continuer nekk ci def buñ xarab kenn. Oui, buñ xarab kenn, parce que kenn xamul trahison bi ci ban niveau la nekk, donte xëy na soupçon mënul ñàkk. Wante bu ñuy continuer ci nit ñi di demaat ci ñoom, ci ñan nit la ñuy demaat? Mooy nit ñi ñu àndaloon, ñu wax ñu lii, ñu def lii, ci ñooñu la ñu continuer waat. Est-ce que ñooñu buñ continuer ñoom duñ amaat même résultat?
Mbokk, fi mu toll nii day li des mooy yéen politiciens yi, bawuma kenn nag, ubbi leen benn école, am ngeen xaalis.
Naby Vision.
Ngeen jël Ousmane Sonko comme professeur, wut ay alio, ay ardoise ak ay cahier, comme lu ngeen di jàngee rek, yéen a xam lu ngeen mën a jànge baax na, mu jàngal leen politique bu ngeen soxur, parce que xam naa ne xol bi yaatu na. Bu ngeen di Ousmane, bu ngeen di ubbi école, mu jàngal leen politique. Waaw, moom amul benn problème. Bu ngeen ubbee école, yéen a xam nu ngeen ko waxtaanee ba jubóo, mu di leen jàngal politique, parce que moo leen dàq politique, du seen moroom. Politique bu civilisé lay def, te politique bi mu leen di jàngal moo gën seen politique bu bon bi ngeen yoroon. Ngeen sànni politique bu bon boobu nële, ngeen ñëw mu jàngal leen politique bu baax, parce que yéen seen politique génnul ci xaste ak saaga. Saye jeex na. Sénégalais yi dépassé nañ foofu léegi. Heure bu ngeen xëyee rek, kàddu yu ñaaw rek, campagne, seen campagne yépp nangam Sonko, nangam Sonko rek. Moom campagne yépp toog jàkkaarloo Sénégal yi, wax Sénégal yi programme am. Ndeysaan, am na ko ku ñuy wax Papa Jibril, ma yàgg ko sopp lool, boo xale yi daan ko yàgg a baax. Ndeysaan, moom laa gën a yërëm ci àddina, parce que xam naa ne yoon yu mu jaar baaxul. Pape, àdduna mut solo sa kàddu yi ngay génnee te mu waroog dëgg lool, baaxut. Bokkal ci élèves yi Sonko yi ñi muy jàngal politique, bokk ci na Bart dem, Thierno Bocoum na dem, Bougane Gueye Dany na ko jiite, mu jàngal leen politique.
Naby Vision.
Mbokk, sama deuxième vidéo bi may def, maa ngi ko jëmale ci ñenn ci ne njabootu Sëñ Tuubaa lan, ñenn ci ne taalibe Sëñ Tuubaa lan. Ñu bëgg a jël Sëñ Tuubaa def ko leader de politique. Kun bëgg a gañe Tuubaa ne la bëggoo Sëñ Tuubaa, gëmoo Sëñ Tuubaa, dem ba toll ci boo woteelul, boo woteelee diw gëmoo Sëñ Tuubaa, boo woteelee diw war nga Sëñ Tuubaa. Ñun ko bañ Sëñ Tuubaa duñ ko woteel. Léegi murid woteel nañ ko, man woteel naa ko. Su ma gisoon fenn fu Sëñ Tuubaa bind ne ko woteel Sonko bañ nga ma, du ma woteel Sonko. Su ma gisoon fenn fu Sëñ Tuubaa bind ne ko woteel Sonko war na ma, du ma ko woteel. Tant que yéen a ngi politique Sëñ Tuubaa di arrière, te li ma la wax seetlu ko, koo fi mas a digg muy politique Sëñ Tuubaa day arrière rek. Idriss Seck, Bara Dolly mi ngay gis nii du avancé ci àddina ci politique. Sëñ Tuubaa kenn du ko politique. Balay sa li mu liggéey, Bara Sëñ Tuubaa sa maam nga wax ne moom la, dëgg la, sa maam la, Mbàkke nga sant te mat na la maam. Lim liggéey ci lislaam nga di ko jël di ko fëggale ci doomu aadama yi, di saagalu sëriñ bi, di ko xeeblu, di ko yablu, te kooku du ku ñuy yablu. Moo tax mboolem koo dégg muy politique Sëñ Tuubaa day arrière. Billahi barke Xaadimu Rasul, koo dégg muy politique Sëñ Tuubaa day arrière. Koo mës a dégg rek day arrière. Ndax Sonko mi ngeen gis nii, jërëjëf, politique sa politique rek te génn ci Sëñ Tuubaa, génn ci El Hadj Malick, génn ci gaa yi baax yi. Politique rek yow, politique àdduna la yem. Sëñ Tuubaa yoonam nekku ci, digaluñu ko, def la wuñu ko.
Naby Vision.
Waaye jàpp ngeen ni daal pour ngeen gagner rek mooy ku war si ku def ni war nga Sëñ Tuubaa nag, loolu ñoo lànk. Ñun mënuma gënuma di murit, mënuma te nekk murit. Sonko laa woteel, sama njaboot ak ñëpp, waa Touba gépp Sonko la woteel. Léegi kon waa Touba ñun gëmuñ Sëñ Tuubaa, bàyyi leen seen caaxaan yi. Tant que yéen a ngi politique Sëñ Tuubaa nag arrière te xoolee li ma leen wax rek.
Waaw, salaam salaam salaam, jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci Awoush Kitty, ñu naan ko Awa Seck. Awa Seck la tudd, mu tuddee ba mu Awoush Kitty. Awa Seck, defaloon naa lay vidéo, mais yow li ma waxoon rek laay waxaat. Xëy na yow, parce que Olof Njaay nee na kéwal du tëb doob jëbët amul fenn. Man Awoush Kitty, yow dama xool ba xool, mais dama yaakaar ne yow ñaa ñi la sukk jur ay doomeeraam la. Man loolu laa jàpp. Waaw, jaay ñaa ñi la sukk jur ay doomeeraam lan, moo tax yow mënoo changer. Doomu aadama nag, dans la vie il faut savoir changer, da ngay changer. Mënoo nekk la même personne du début jusqu'à la fin, maanaam depuis 2021 wala depuis 2020 wala depuis 2019 nga nekk la même personne ba 2024.
Naby Vision.
Képp ko si def rek, jàppal na yow ab doomeeraam nga, tu es un imbécile. Parce que Alpha Blondy way na ko: toute chance, tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. Awoush Kitty, yow doo changer, amoo jom, amoo fulla, amoo fayda, ku ñàkk jom nga. Waxoon naa la fii te vidéo mu la mujjee defal. Awoush Kitty, demal nga wuti jëkkër. Awoush Kitty, demal nga sëyi. Awoush Kitty, bàyyi sa dul yi nekk yu metti yi nga nekkee ci réseaux sociaux yi, bàyyi sa fen yi metti yi nga nekk si te amoo jom, du rus, amoo rusukaay. Xoolal li nga wax yow. Non, Barthélémy Dias duma na leen Dakar, ah xaw ma sàmm sa kàddu duma na leen Dakar, ah Macky nag mi ngi leen xaw a rey Congo, xaw ma fan di fen. Awoush Kitty, amal jom, amal jom. Li ngay def nii amul benn sens. Waxoon naa la ko, su fekkee ne xaalis lan lay fay tax ngay def lii, jaru ko, parce que tu es appelé à être une mère de famille, tu es appelé à avoir des enfants. Awoush Kitty, sa dul li ngay nekk ci réseaux sociaux du mus a dañ ci àdduna. Di nga dem ba am jëkkër, am ay njaboot, sa doom di sànni réseaux sociaux yi, ñu naan xool leen seen yaay, ak mënoon a duul, ak mënoon a fen. Nan la ne seen yaay caga la woon, parce que lu ne dégg nga ko, caga Dubaay ak lu ne dégg nga ko. Awoush Kitty, mun nga fen. Awoush Kitty, man bu ñu ma doon wax ne ku dàq fen ci àdduna bi, billaahi wallaahi, yow laay andi ak kii nu mu tëddi, Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne, Bougane, yéen a dàq dul ci àdduna bi. Yow nag jigéen nga.
Naby Vision.
Awoush Kitty, bàyyi li nga def, nga dem wuti jëkkër, nga dem sëyi te nga gën si nga nekk nii. Fii nga toogoon na yow Dubaï, appartement nga fa am, ay immeuble nga fa am, ay immeuble ngay jaay, appartement ngay jaay, xaw ma ñaata milliards. Wane ay caabi oto naan man ay sama caabi oto yaa ngi nii. Adamo fen loola ne la da ngay fen, yow dañ laa héberger Dubaï, caga nga Dubaï, nga ne da nga am jëkkër. Yow ki nga doon wax sa jëkkër du sa jëkkër, ay nekkaale woon nga, da nga demoon nekkaale ak kooku. Awoush Kitty, yow yaa génne sa waat sa bopp nga ne dama doon fen. Bi nga taxawee Koura Macky, France la woon sax yaakaar naa su ma juumul, yaa Koura Macky ngeen taxaw ak beneen femme. Koura Macky di wax ak yow nga naan ko non, dama doon fen, man fan laa jëlee immeuble, fan laa jëlee oto. Yaa ko wax sa bopp. Tey nga ñëwaat fii di fenaat fen yu metti ci élection yi, ñu fen loola, résultat yi génn, Pastef gagné 100%. Xanaa war ngaa mën a tëj sa gémmiñ gi te noppalu. Awoush Kitty, xam naa nag amoo jom, ndax ji ngi ci duggaat, amoo jom, ndax yow gars yi ñu ngi lay saaga gu dëgg bëccëg, te xam naa saaga yi moom defuloo dara, ndax da ngaa ñàkk jom. Adamo saaga na la ba sonn, ba léegi taxul nga am jom. Nit ñi saaga na la, taxul nga am jom.
Xale yi saaga nan la, taxul nga am jom. Man dama jàpp ne buggoo sa yaay, ndax ku bëgg sa yaay, boo defee ñu saaga la ndey, dootoo defati ñu lay saagawaat ndey. Kon respecté woo sa yaay. Awoush Kitty, respecté sa bopp, respecté sa yaay, gëm sa bopp, am personnalité.
Naby Vision.
Dem wuti jëkkër sëy, nga bàyyi sa dul yi nga nekkee ci réseaux sociaux yi. Amul benn njëriñ, amul la benn sens.